Barthélémy Ngom la ñuy àndal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Salaamaaleykum Barthélémy.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi li ci gën a fës, ñaari doomu réew Mali la ñu faat ca Medina Chérif nekk ca Kolda. Am na it benn doomu sénégalais, benn doomu Sénégal boo xamante ni jëlee na ay gaañu gaañu yu métti ci xeex bi doxoon diggante ay nappkat ak rëbbkat. Càccum jën la ñu ne moo waral histoire bi. Mbirum Doura Diallo, SAMES xaat pati wat na 3 fanu grève, tey la ñu koy tàmbali. Atte bu jaar yoon la ñu bëgg ñu atte seeni ñooñ yu ñu teg loxo ca Kédougou. Ministre de la santé di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye méttit lu li xew, jaale njaboot gi, waaye àdduwul benn yoon ci kàddu yi borom këru kii di Doura Diallo. Mbënd mi ci banlieue bu Dakar, cité marine ga ca Kër Massar ba tey ma ngay tumb. Askan wa ne sonn nañu, plan Orsec la ñu bëgg ñu indil leen. SAES tànk yi mu taxawee mooy boycotté ndorteelu année universitaire bi ba noppi paralyser système universitaire bi. Li leen jotaleek nguur gi nag mooy suufas École supérieure d'économie appliquée bi ñu bëgg jël jox ko ab privé, te waxtaan amu ca, kenn waxu leen dara ci mbir mi. Xibaar yi daan ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéene kay ak Hadj Assane Gueye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop ma fare ci machine. Mbokk yi, nuyu lañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñaari doomu réew Mali la ñu faat ca Medina Chérif, ma nga nekk ci département bu Kolda. Am na it benn doomu Sénégal bu jëlee ay gaañu gaañu yu metti ci xeex bi doxoon diggante ay nappkat ak i rëbbkat. Càccum jën la ñu ne moo waral problème bi. Leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Ay rëbbkat ak ay nappkat ñoo xeex xeex bu méttee métti ca Saare Demba Modou, dëkku kaw bi bokk ci goxu Medina Chérif biir département bu Kolda. Bi la xeex daa waral ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan ci camp nappkat yi ak benn rëbbkat bu ci jëlee gaañu gaañu bu méttee métti. Lépp a ngi doore ci affaire sàccum ay filet de pêche. Ay yoon yu bëre nappkat yi dañu daan gis ne dafa daan am kuy ñëw sàcc seeni filet de pêche saa biñ ko laale ci biir dex bu seeni dëkk. Démb, ginnaaw bi ñu laale seeni filet de pêche yi ca boobu dex, dañoo nëbbatu feneen ngir jéem a xam kuy jël saa su ne seeni alal la. Ginnaaw biñ fa nëbbatoo ay waxtu yu bëre la ñaari rëbbkat yi yegsi ci béréb yi, te ku ne ci ñoom mu ngi yoroon ngànnaay. Noone lañu bëggee defaat li ñu yàggoon a def. Ci la nappkat yi gën a fi ñu nëbbatu woon, ñu daal di jàpp seeni sàcc yi. Looloo jur xeex bu tar diggante ñaari camp yi. Benn nappkat bi daal di gaañ benn rëbbkat bi ci bopp bi gaañ-gaañ bu méttee métti, ab gaañ-gaañ bu méttee métti. Noone la beneen rëbbkat bi jël ngànnaayam ngir rey ñaari nappkat yi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ñu dem, ñu des foofule ba léegi ci zone sud, defale ca Ziguinchor, ca Mbangoon rawatina. Am na ndaje boo xamante ni daal danañu ko defee ci accord de paix ñu xaatim ngir jàmm dellu si foofule ca Casamance, diggante fippu Casamance yi ak nguurug Sénégal. Ñu fas yéene rek sukkandiku ci accord bi nga xamante ni xaatim nañu ko ca Bissau. Ñu xool rek nan la ñuy def ba wéer ngannaay yi, ndax loolee bokk na ci accord boobule. Daañ ci dellusiwaat ci sunu xibaar yi digg njolloor gi ak suñu ndaw la Fadi Lamine Ba. 5 simili moo bootu ci 8 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu ñeel njàng meek njàngale mi, ñi nga xamante ni nag ñoo di waa SAES, tànk yi ñu taxawee mooy daal di boycotté ndorteelu année universitaire bi ba noppi paralyser système universitaire bi. Li leen a jotaleeg nguur gi nag mooy suufas École supérieure d'économie appliquée bi ñu jël bëgg ko jox ab privé. Ñu ne loolee du dëgg di yoon, ndaxte la ca jiitu mooy waxtaan da ci waroon am, te ñu gis ne waa SAES waxtaan amu ci, dañoo jël lépp daal di teg seen kaw. Loola tax ñu ne daal duñu ko nangu benn yoon. Àpp nañ ko nag ba daal di paralyser lii di année universitaire bi. Mbirum Doura Diallo, SAMES daal di xàppatiwaat 3 fanu grève ni ki tey jii sax la ñu koy tàmbali. Ate bu jaar yoon daal la ñu bëgg ñu àtte seeni ñooñ yi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo foofule ca Kédougou, waaye it ñu xoolaat anam yi nga xamante ni noonu la ñuy traité personnel santé bi. Bëgg nañu sax waxtaan am diggante ministère gi ngàlloo wàllum paj mi ak ministère gi ngàlloo wàllum yoon fii ci Sénégal. Gannaaw 2 fan yi nga xamante ni grève nañ ko nag, natt nañu, maanaam daal def évaluation. Docteur Daouda Coly mooy secrétaire général u SAMES fële ca Sédhiou. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Bakary Konté.
Situation bi nga xam ne moo xew Kédougou moom mooy li nga xam ne moom la communiqué bi génnee, parce que ñett tomb yi nga xam ne moom lañ ci gën a jukki génnee ko ci communiqué bi mooy ñu ngi ñaan ñu garantir ñu benn procès bi nga xam ne bu gaaw la et procès bu équitable pour mbiru Sédhiou bi. Kooku benn la ci mbir yi nga xam ne moom la ñu génnee ci suñ communiqué. Beneen bi mooy ñu jël les dispositions pour que ministère de la Santé et de l'Action sociale ak Ordre national des médecins, saa yu mbir amee, balaa ñu téye nit buy liggéey kër docteur, comme nu muy xewee ci yeneen dëkk yuy respecté seen bopp, ñu mu leen aviser, mën a am seen ay avis ba pare balaa ñoo jël tëj ay nit, arrêté tout un système. Ndax ci suñu communiqué wax nañ ko, entre mbir mi bu mu amee ba ñun ñu tiyee, ñu jàppee ay nit, yépp jigéen gi nga xam ne day matu au niveau de Kédougou, dañ leen référé vers Tambacounda. Ci diggante bi ñaari bakkan jot nañ ci faatu, ay xale, ndax ci évacuation. Donc bu ñu jëloon lu ñu war a jël, jël ay nit arrêté leen sans pour autant concerter seen ordre, sans pour autant aviser le ministère, arrêter les activités carrément de soins de tout un bloc opératoire, kooku wax nañ ko ci suñu communiqué, ay mbir la yi nga xam ne bëggatuñu mu am. Beneen bi mooy ñu ngi ut ñaan mu am des concertations entre ministère de la Justice ak ministère de la Santé ak Conseil supérieur de la magistrature par rapport aux événements yi nga xam ne moom lañu di constater temps yi ci wàllum santé. Benn ñaar ñu jàpp agent de santé yi tëj, kooku bëgg nañu vraiment concertation am ci, ñu mën ci am des solutions yi nga xam ne mbii day doon luy jeex et que ñu am ci des solutions yi nga xam ne moo ci war.
Ministre de la Santé Marie Khémesse Ngom Ndiaye àdduna it ci mbirum Doura Diallo boobu daal di métti li xew, jaale njaboot gi, waaye àdduwul benn yoon ci kaddu yi nga xamante ni borom këru Doura Diallo yëkkati na ko fan yi weesu. Ñu teewlu ko, Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma nga woon ca Touba.
Xam nga loolu dafa nekk loo xamante dafay métitlu, mooy li nga xam ne am na Kédougou. Moo tax bu ngeen nee borom këram ak yooyu, damay da ngeen ci dal, dañ koy métitlu di ko nakarlu. Mais li ñuy njëkk a def mooy dañuy incliner ci mémoire suñu sœur Doura Diallo, ñuy ñaan Yàlla mu taxaw ko ci àjjana nga xam ne mu gën a kawe. Yëf yi nekk dégg ngeen ko, yéen a ko gën a xam. Loo xam ne dafa nekk ci justice, dañ koy bàyyi ci justice, di ñaan Yàlla yal na lépp leer.
Mu nekkoon docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé, ma nga woon ca Touba ngir nemmeeku rek dispositif bi nga xamante ni def nañu ko jëm ci màggal gi ñuy waajal. Mu ne nag xelam dal na ndax ci am na 103 poste avancé yi ñu retenir, am na it 5000 agent yu nga xamante ni ñu ngi xaar ñu déployer leen ci terrain bi. Ministre bi nag nee na daal dafa bëgg a relever défi bi ci xeex gi ñuy xeex lii di yenn feebar yi, rawatina bu mel ni Crimée bu feebar bi ñuy naan Crimée Congo. Papa Balla Gueye.
Màggal bu njëkk ci bopp ministère de la Santé et de l'Action sociale, docteur Marie Khémesse Ndiaye daanaka dafa daal di ful jéego yi ngir lépp daal di mën a yemb. Dispositif santé bi ñu daal di koy yokk gannaaw ba nga xamante ne tuxal nañ radiothérapie bi hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, 182 ci ay point de prestation, bokk ci 103 poste avancé ak lu tolloog 6000 ci ay agent yoo xamante ne ñoom la ñu fas yéene indi. Xel mënees naa dal suñu sukkandiku ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Hôpital Cheikhul Khadim mu ngi biir Touba, mais rek du ma wax ne dafa nekk dispositif màggal bi, parce que au-delà du màggal également, c'est un hôpital de référence extrêmement donc important, ba nga xamante ne tey bi nga xamante ne dañuy déménager daal rek, bokk na ci l'hôpital yi nga xamante ne jël nañu ko pour surtout li ñuy wax radiothérapie li nga xam ne bokk na ci liy faj cancer, ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen région yi mën a ñëw fii Touba, parce que ku nekk xam ne Dakar c'est la grande capitale, dugg fa génn fa dafa metti. Loolu tamit ñun dañ ko natt.
Yeneen ci li nga xam ne nag fas yéeneen cee taxaw bu baax a baax mooy lépp lu jëm ci wàllum gestion urgence, waaye tam ak lépp lu jëm ci ay feebar gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi ci Covid 19 ba tey.
Épidémie moom kenn du ko daw daw à 100%. Li important mooy bu la surprendre, te boo bañee mu surprendre da ngay def préparation.
Taxawaay goo xamante ne gu am solo la, Serigne Bass Abdou Khadre mi jiite comité d'organisation Grand Magal de Touba di ko rafetlu bu baax a baax.
Moo jiitu ci lépp, kon nag gis nañ taxawaay bi nga xam defaat ngeen ko ci ren ci ndigalu président Macky Sall.
Secteur santé doon loo xamante ne bokk na ci secteur yu gën a mucc ayib ci wàllum organisation màggalu Touba bi li tax na service d'hygiène moom itam ci liggéey yi nga xam ne moom lay faral di amal daal dinay setal pompe lu tolloog 21,900 ci ay néeg yoo xamante ne am na ci lu ëpp 1500 ci ay bërëb yoo xamante ne sàkk woon nañu ko. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye wax ci leneen, mu di mbënn bi ci banlieue bu Ndakaaru, cité marine ga ca Kër Massar ba tey ma ngay tëmb. Askan wa nag ne sonn nañu, plan Orsec la ñu bëgg ñu andil leen. Démb lañu ko xamle ci ndaje gu seqoon ak taskatu xibaar yi. Ndongo ka teewe na ko.
Cité marine bu Kër Massar doon dëkkuwaay buy tëmb ci biir ndoxu taw yi. Ñi fi dëkkee nag ni la waral lu mel moo di exutoire bi nu ñëw ba ci biir dëkk bi daal di ko fiy def.
Mouhamadou Moustapha Mbaye mooy délégué de quartier bu cité.
Mais à 500 mètres daanaka nga dagg canal bi ne voilà, fii nit ñi ñoo fekk si ndox bi, mais non non.
Dex bu Mbëbës nekk fu sorewul dara ak cité marine, tax ba ñu fi dëkkee ni exutoire bi nag fi ñu ko def moo dul palaasam. Ñu jàpp ni dañoo waroon a dem ba fi sorewul nag ak bi la dex daal di ko fay def.
Canal ba leen may wax exutoire ba nan ko rallongé ba ca lac ba, bu ko defee léegi pompe ba nekk ca kaw mën di yóbbu ndox normalement géej.
Ndoxu taw yi ñuy évacuer ci yeneen quartier yi nekkee ci Kër Massar dugg nag ci bile cité nekk fi di jaaba jonge, tax nag ba bile cité daal di tëju, kenn mënta dugg mbaa sax génn. Ñi fi jot a des ni seen jafe-jafe foo ko natt rek daal dina koy wees.
C'est l'État qui nous a versé cette eau là. Cité marine nag, état bi moo yëkkati ay kayit defar ko ba pare jaayinu ko. C'est pas des terrains yoo xam ne dañoo ñëw rek dëkk ci.
Tartar yi ñu dund nag ci ndoxu taw mi, ñu ne li ko waral moo di liggéey bu ñàkk a jaar yoon ci wàllu canalisation. Ñu jàpp ni nag canalisation dañ ko yóbbuwul nag ba fa mu waroon a àgg. Lu nu mel ñu ci joxar bi nag ñii di waa agence de développement municipal ak waa APIX. Amadou Sall.
ADM et APIX veulent faire.
Waa ADM ak waa APIX bëgg nit ñi ni déversoir bi ci biir lac bi lañu ko def te méngoowul ak li am. Déversoir bi ba mu fi nekkee ak léegi 2 at kese la. Ñi dëkkee ci cité marine ni jot na nag ñu ñëw xettali leen ngir ñu génn nag ci jafe-jafe yi ñu dund nag ci biir ndoxu taw yi. Ñu ni waa plan Orsec xamuñu fu ñu ne, waaye nag war nañoo gaaw ngir ñu wallu leen.
Le plan Orsec ne nous prend pas en compte.
Waa plan Orsec ñëw nañu fi, waaye nee nañu ndox mi nag mënuñu ko ngacc ndax amuñu fuñ ko sotti. Te xoolal suñu diggante ak dex bu Mbëbës matul sax 500 meetar, suñu diggante ak géej matul sax 1 kilomètre tamit. Ndongo Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Donc yeneen i askan di ña dëkkee ca commune bu Ngoy nekk ci département bu Bambey, ñoom nag dañoo yeewu démb amuñu benn ndox. La ko waral benn pàcc ci forage ba moo màbb di ki barke démb ci guddi. Am na lu toll ci 15 dëkk yow nga xamante ni amuñu ndox ci diwaan ga. Amul na kenn koo xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu gannaaw ba forage ba màbbee. Babacar Diouf.
Accident bi mu ngi am bi 23 heures jotee, wante ay dégâts matériels rek lañ ci nemmeeku. Kenn ku ci am ay gaañu gaañu nemmeeku wuñ ko ci. Château d'eau bi nga xam ne moom moo nekk ci village Ngoy di chef lieu d'arrondissement bi moom moo daanu ndax yàgg gu mu yàgg. Pape Moussa Niass.
Démb daal ci boori minuit moins 10 la forage bi nga xamante ne bii moo doon alimenté Ngoy en eau, château d'eau bi daanu. Waaw, wax dëgg Yàlla nag ñu ngi sant Yàlla ndax comme ci guddi gi la daanu, amul benn perte en vie humaine boo xamante ne dañ ko ci déploré, waaye nag yàqu-yàqu yi metti na lool.
Lii mooy château d'eau village yu Ngoy bu daanu nii. Mu ngi daanu donc biig ci ay 23 heures ci guddi ci la daanu.
Lu ëpp 15 village dina ñàkk ndox ci jamono ji nga xamante ni teen yi de kenn dematu fa ndaxte mënatu ca jot.
Niroon na nag de dina xaw a métti ci population bi parce que moo nekkoon forage bi nga xamante ne moo nekkoon ci zone boobu, daanaka moom rek moo fi nekkoon, yoroon aussi ravitaillement. Donc ci ay 10 dëkk wala 15 sax nag, ñoom ñëpp ci forage bi lañ yaakaaroon pour mën di am ndox. Donc muy daan aussi vraiment Yàlla def na nag benn bakkan rottu ci, waaye nag yàqu-yàqu moom bëri na parce que moom ci boppam.
Askan wi fi mu ne nii di ñaan ndimbal ci autorité yi ndax ñu indi saafara ci situation bi nga xam ne waa Ngoy ñu ngi koy dund fi mu toll nii. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Sous-préfet bu Ngoy bu ñu jokkook moom, moom nee na daal yàgg nañuy alerter ndax demoon nañu ba gis ne daal forage ba dafa màgget, jotoon nañu bàyyi ci xel. Nee na nag am na benn forage boo xamante ne ñu ngi koy defar, su ko defee ndox mi mën a dellu si. Ousmane Dia nee na nañuy utiliser benn pompe, système pompage, su ko defee ñu xool ndax dana lijjanti jafe-jafe askan waam déet. Ñu teewlu ko.
Château d'eau bi nga xam ne moo nekk Ngoy daanul démb si guddi vers 23h50. Li ko waral nag, château d'eau bi dafa yàgg, dafa màggetoon. Xam nañ aussi temps yi mu ngi taw lu bëri, peut-être loolu yëpp boole na si nga xam ne moo ko daaneel loolu daal. Mais ñun sax wax nañ kilifa yi ne château d'eau boobu war nañ ko changer parce que dafa màgget, lu nekk mën na si xaw daal. Après ba loolu sax, service technique yi ak entreprise yi gis nañ, ñëwoon nañ xool nan lañ ko, ban anam lañ ko defaree daal. Par la suite li ñu def woon mooy defaraat beneen château d'eau. Waaw, commencé nañ woon travaux yi temps yi sax, commencé nañ travaux yi. Léegi nag si déroulement bi lañ nekk. Nee nañ château d'eau bu bees mi tabax dina am 9 weer wala muy daal, incha Allah. Mais léegi nag comme que loolu xaw na, château d'eau bi nga xam ne moo daanu, avertir nañu autorités yi ak hydraulique ne pour le moment li ñu mën a def, dañuy xool ndax est-ce que château d'eau bi nga xam ne daanu na, ndax dinañ mun a alimenter population à partir de la source. Boobu mesure technique la quoi. Kooku ñoom ñooy xool ndax mën a nekk daal. Pour le moment boobu option yi xool, bu fekkee nag antuwul, ñu jéem a seet benn option daal.
Kon Ousmane Dia di sous-préfet bu arrondissement bu Ngoy.
Imam Ndaw jébbal nañu ko sunu borom démb ca sëkk ya ca Ngane Alassane, nekk ci commune bu Kaolack. Ñu bëri, taalibe yu bëri ñoo mobilisé rek gunge ko ca këram gi mujj googule. Seede yëpp daanaka benn lañu wax moo di Sénégal ñàkk na kilifa diine gu am solo, gu amoon dayo, rawatina koo xamante ni xeexal na lislaam fu ne. Papa Diaw.
Imam Alioune Ndao daal dina koy ci cimetière yu Ngane Sayer. Mbooloo mu takku nag ñoo ñëwoon rek daal di koy gunge ci këram gu mujj. Mouhamed Kébé doon xaritam dinu xamal ne bis bii rek day wone ne Imam Ndao mission fii ci àdduna bi daal dina koy matale.
Mission am ñëpp xam nañ ko. Mission mooy defar doomu aadama, jàngal nit ñi, yar leen, jox leen jikko yu rafet. Loolu moo nekkoon mission, ci la nekk ba xëy woyu ji borom. Waaw, loolu moom yaakaar naa ñëpp xam ko, xam nañu ko. Moo tax damay wax ne moom faqidul umma la, maanaam xeet wi yëpp ko ñàkk ngir taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la amoon ci diine ji.
Fass Cissé doon taalibi, doon koo xamante ni tamit ku jege Imam Ndao la. Mu jafe woon lool ci moom mu génne ay kàddu, waaye moom mi ngi ñuy xamal ne kii fi jóge ku amoon vision la.
Moom ni mu doon gisee ak ñu bëri ni ñuy gisee dafa ute. Visionnaire la. Man bi ma ñëwee si moom comme ça di jàng ak affaire yu mel nii, dama ñëw mu ne ma: Yow jàngal français. C'est-à-dire maanaam daara ji ku nekk day jël mu maanaam mu dugal la ci loo xamante ne nii maanaam ni mu lay formé. Man daal imaam daal, c'est-à-dire boo bëgg wax xam looy wax.
Mu ñëw fekke si woon rob bi. Dàmbooj di xamle ne Sénégal gépp ñoo daal di ñàkk Imam Alioune Ndao.
Ñàkk nañ ku rëy ñun Sénégal, am nañ tiis wu rëy tey. Ku ne jóge na fi, mais tey kii fi jóge ku sori ci sénégalais la, ku sori ci diine la, ku liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala la, ku liggéeyal askanu Sénégal la.
Ay nitu politique, nitu diine, ay xarit, ay taalibi, ñoom ñëpp ñoo ñëwoon rek daal di gunge Alioune Badara Ndao ci këram gu mucc ci armeer yi Ngane Sayer yi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Youssouf Bodian ngi leen
Dafay Barthélémy Ngom di nuyu ñëpp.
Ok, sport bi ñu tàmbale kook wàllum football, tournoi UFOA ñi nga xamante ni amaguñu 20 at, Sénégal dem na demi-finale.
Dëmb gaynde yu Sénégal kon ca Nouakchott, ci seen match bu mujj seen groupe, ñoo daan Gambie 1 bal ci 0. Penalty le capitaine bi di Samba Diallo dugal, moom mi nekkoon attaquant Dynamo de Kiev fële ca Ukraine. Ndam bi takkoon ba Sénégal jël place bu njëkk ci groupe am, jiitu Gambie mi yor raaya bi. Demi-finale yi kon ajuma 20h30, Sénégal dina daje ak Mauritanie, mooy dalal kon CAN bu lii di tournoi UFOA bi. Beneen demi-finale bi diggante Mali ak Gambie lay doon 17h30. Ñaari équipe yi finalu dinañ qualifié pour kon teewal UFOA A ci CAN U20 bi di ñëw.
Football ba léegi, ñu dem ca Europe. Tey la ñuy yeggali première journée wu Ligue des Champions.
Ci groupe C bi ñu xaaral match bu am solo bu 19h jotee diggante Inter Milan ak Bayern Munich. Sadio Mané kon bi ma doon match am bu njëkk ci Ligue des Champions ak club bu bees bi. FC Barcelone mooy dalal équipe tchèque bi di Victoria Plzen. Match bi kon 19h lay doon. Ci groupe D bi, Tottenham bu Pape Matar Sarr dalal Olympique de Marseille bu Pape Gueye. Waaye OM ci match bi duñ ci am Alexis Sanchez. Li ko waral mooy dafa am match suspension. Daaw dafa amoon carton rouge bi clubam bi di Inter Milan doon jogante huitième de finale ak Liverpool. Francfort di club Allemagne ak Sporting Portugal lay doon 16h45. Heure boobule ci groupe A bi, Ajax Amsterdam mooy daje Glasgow Rangers. Naples Liverpool 19h lay doon. Groupe B bi, Atlético Madrid FC Porto 19h, Club Bruges Bayer Leverkusen. Démb nag ci groupe G bi, Borussia Dortmund di club Allemagne moo daan FC Copenhague 3 bal ci 0. Babacar Xuma Copenhague lay joué, waaye démb bokkuloon ci match bi. FC Séville Manchester City moo ko daan lu toll ci 4 bal ci 0. Jàppale ni kon kii di Haaland dugal ñaari but norvégien bi mooy 25 butam ci 20 match yi mu joué ci Ligue des Champions. Ci groupe E bi, jàppale ni Dinamo Zagreb moom dafa bett Chelsea daan ko 1 bal ci 0. Edouard Mendy ci banc bi la nekkoon ndax Kepa moo góolu, waaye Kalidou Koulibaly titulaire la woon ci défense bi. Leipzig moom démb dafa def match nul, Salzbourg plutôt, ak Milan 1-1. Ci groupe H bi, ñii di waa Paris Saint-Germain, Juventus lañu daan 2 bal ci 1. Kii di Kylian Mbappé moo dugal ñaari but Paris yi. Benfica Maccabi Haifa 2 bal ci 0 pour portugais yi. Ci défense su Maccabi Haifa di club bu Israël, Abdoulaye Seck fa lay joué, moom mi nekkoon kon joueur Jàmbaar ak Casa Sports, nekk kon champion d'Afrique, nekkoon titulaire, waaye club bi dafa mujjee ñàkk. Celtic Glasgow Real Madrid 3 bal ci 0 pour Real. Ñi di waa Leipzig di club bu Allemagne, Donetsk moo ko leen daan 4 bal ci 1. Démb nag, kii di Abdoulaye Diallo titulaire la woon ci défense bu Leipzig, waaye Leipzig kon mujjee daanu 4 buts à 1. Tax na tey dañoo xëy daal di dàq kon seen entraîneur di Domenico Tedesco. Ginnaaw kon laaj boobule, moom dàq nañ ko kon ci banc bu Leipzig di équipe bu Allemagne. Lu ñàkk ci waxtu wi di ñëw, incha Allah, dinañu xam ban entraîneur moo koy wuutu, doon kon ki tàggat Abdou Lahad Diallo bi nekk léegi ca Leipzig.
Waaw, Leipzig mu di xibaar boo xamante ni nu ngi koy doog a jot. Youssouf Bodian, ñu wax ci Coupe du monde gay am ca Qatar ci atum 2022 gi. David Trezeguet moom nee na Sénégal mën na ci sori.
Moom gañewoon na Coupe du monde bi ci atum 1998, lekk léegi légende FIFA, daal di gunge trophée Coupe du monde bi fii ci Ndakaaru ak fii démb, yëkkati kàddu jàpp ni kon ci poule boobu Sénégal nekk mun na ci génn ndax qualité équipe bi mu yor. Moom it ñëwaat na kon ci fàttaliku ci match 2002 bi doxoon diggante Sénégal ak France. Déglu David Trezeguet.
Ñun ñëpp xam nañu Sénégal bokk na ci équipe favori ci Coupe du monde bi, ndax am na ay joueurs yu mag ci seen match IBK bi ñoom ak Pays-Bas. Waaw, ñun ñëpp mën nañu xaar Sénégal France ci final bi, lu war a mën a nekk la. Ñu def ko comme ni ñu ko defee woon 2002 rek ci match boobu. Waaw, Sénégal moom équipe bu jara bàyyi xel la, ndax gis nañu effectif bu mu yore bi, effectif bu am solo la. Waaye man moom match bi may tiit rek mooy match IBK bi ñoom ak Pays-Bas, mais gëm naa ni Sénégal moom war na mën a def parcours bu mucc ayib ci biir compétition. Comme ni ngeen ko waxee rek, bëgg naa ñu defaat beneen match, pourquoi pas Sénégal France ñoom ñaar ci final Coupe du monde bi. Loolu dina doon match bu neex comme nu mu amee woon ci 2002. Waaw, bal poteau bi moom, bon, day ñëw comme match yëpp rek noonu, ça arrive. Donc ñu jàpp ni jour boobu Sénégal joxe na lépp lu mu amoon. Bu leen fàtte ni tamit ay joueurs yoo xamante ni jom ak fu la ñoo nekkoon ci ñoom, ñi nekkoon ci championnat de France, lu mel ni Tony Silva, Oumar Daf, doonoon ay joueurs yoo xam ne vraiment am nañu niveau bu mucc ayib.
Tous les atouts pour faire un très bon parcours.
Mamadou Ly kon moo tekki kaddu Trezeguet keroog Barthélemy te 2002. Door nañu baar, door nañu poteau, dara dugul.
Xanaa bi nag baar yi moom nay transformé wu but rek.
Waaw, waaye pour Sénégal.
Waaw, pour Sénégal.
Ñu jàpp ni kon trophée boobu muy fii ba tey. Kon tey dina dem fële ca Palais de la République. Midi la ñu jàpp ni kon lañ koy présenté njiitu réew mi. Ginnaaw sax ñu yóbbu ko ci ngoon ca Grand Théâtre kon pour public bi gis lii di trophée Coupe du monde. Mun na dem kon ci ngoon fële ca Grand Théâtre bu Ndakaar.
Ñu wax ci wàllum lamb, Bombardier dana dajewaat ak kii di Tapha Tine.
Seen combat bu mujj 10 at ci ginnaaw la, 2012, kii di Tapha Tine moo mujjee gagné ci décision arbitrale ndax gaañu gaañu Bombardier am ci combat boobule. Nañ dajawaat nag le 12 février 2023. Tax na ñaari mbër yi démb jot nañoo jàkkaarloo. Ñu déglu ci kon compte rendu Mamadou Ly.
Face à face bu jiitu diggante Bombardier ak Tapha Tine balaa combat revanche bi ñu amal 12 février 2023. Aline Gueye di promoteur di delloosi si solowu combat bi.
Bëgg nañu exporter làmb, bëgg nañu góorgóorlu ba làmb dem ci yeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi di organiser ay làmb ak lépp, te loolu c'est faisable. Produit la bi nga xam ne façon bi ñu koy jaay rek la. Te am nañ ci ay propositions yi nga xam ne ak moom lu ñu waxtaane li nga xam ne dinañ ko def.
Ancien roi des arènes bi di Bombardier ci ay kàddu yu dal lool dellu si si jafe-jafe ji làmb bi di jànkonteel, gis ni war nañ ci amal beneen taxawaay.
Man maay lutteur bi gën a nekk xale bi doon roi des arènes. Man maa ngi dugg si lamb 97, 2002 ma nekk roi des arènes, ça fait 5 ans. Man ko mën nañ ko vérifier si archive yëpp. Man maay lutteur bi gën a nekk jeune roi des arènes. Nañ ko yóbbu baare ba si kaw pour suñuy rakk bu ñu ñëwee fekk defar nañ image ba mu rafet. Donc combat bi dafa wax boppam ba pare, parce que Tapha Tine c'est un guerrier, man je suis un guerrier. Kon nañu xaar combat boo xamante ni combat bu neex lay doon.
Gaynde Bawol bi Tapha Tine ànd ak confiance wane ni moom pare na ci digganteem ak Bombardier 10 at ginnaaw ndamam bi mu amoon na.
Bombardier moom xam na Tapha Tine, Tapha Tine xam na Bombardier. Daje nañu en 2012, Yàlla may ma ndam si kawam. Yàlla moom may ndam si kawam nag, moom muy guerrier aussi, di jantal grand. Bu ko neexoon tey mu ne xam nga dem seeti beneen adversaire. Daje woon nañ 2012, ma gagné ko. Comme ni mu koy waxee, nee na bii fag taabal ji grand yu do nothing. Bu bés waa dama lay windi, incha Allah. Loolu moom dat clear, dafa leer.
Ab combat revanche bi nar a dox diggante Tapha Tine ak Bombardier. Bu ñu sukkandikoo ci ñaari mbër yi, dina doon combat bu neex ginnaaw victoire gaynde Bawol bi ci décision médicale dimanche 24 juin 2012.
Mamadou Ly, kon Tapha Tine Bombardier, revanche bi le 12 février 2023, Barthélémy.
Incha Allah. Youssouf Bodian, jërëjëf. Gannaaw ba 26 bootoo ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dalal chronique culture bi, ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Altine ak léegi, Abidjan mu ngi dalal 22eelu édition Clap Ivoire, mu di festival cinéma bu ñu jagleel concours jëm ci wàllu court métrage. Lu tollook 10 réalisateur ak 6 jóge ci 8 réewu Afrique, ñoom ñooy xëccoo raaye yi ci mel ni Grand Prix Kodjo et Bouclé. Dañ ciy déglu ministre de la Culture et de la Francophonie bu Côte d'Ivoire, Françoise Remarque, ci cérémonie d'ouverture bi.
UEMOA est certes un espace économique.
UEMOA dëgg la, espace bu am doole la, rawatina ci wàllum koom, waaye ñun am nañu loo xamante ni doole la tamit, mooy suñu caada. Clap Ivoire, dimension am génn na Côte d'Ivoire léegi, dafay jàppale sax intégration sous-régionale yi diggante dëkk ak dëkk. Day joxe tamit ab cadre échange wu am solo woo xamante ni ñi seq UEMOA ñu ko bokk.
Des éléments cruciaux pour le devenir de cet art.
22eeli édition Clap Ivoire bi daañu ko wëyal ba 9 fan ci weeru septembre gi ñu nekk. Fàttali ne ñaari film sénégalais ñu ngi en compétition. Ñu wëyal ak musique. Rappeur bi di Cool 10 daal dina présenté ñaareeli albumam, mu ngi tudd Tànk Kanam. Ajaratu Raki Diagne moom moo teewe woon séance d'écoute bi ñu doon amal ca esplanade bu ñaari tali.
Naka album Cool 10 bu njëkk bu tuddoon Lu dul Yàlla neen la, ñaareelu album bi di dellu si ci jaar-jaaram ak ci ay mbëbëtam.
Commencé rap en 2013, génne premier album en 2019. Là ñu ngi nekk di présenter sama deuxième album personnel, muy Tànku Kanam. Mooy wax gars yi que dans la vie, nit da ngay gëm sa bopp. Diggante 2019 ak 2022, ça fait 3 ans. 3 ans et c'est 3 ans de recherche, 3 ans de travail, de sacrifice pour mun a atteindre objectif. Album bi abordé nañ si ay thèmes yu mel ni héritage, mooy son bi ma def ak Gaston. Bon, dégg daaj pour wax ak jeunes yi que life bi da ngay dégg daaj wala sinon da ngay pëtëx. Bon, def nañ ay son yu mel ni life aussi pour expliquer carrément nit nan la mën a dundee si life pour bañ a am ay problème dans la vie et tout, ak ay full thème quoi. Def nañ tamit, bon, wax si soxor peut-être, parce que c'est un phénomène boo xamante ne nit yi dañ koy gis quoi et tout.
Album bi ñëw 3 at gannaaw bu njëkk bi, waaye rappeur bi am na stylu boppam.
Particulièrement l'album est destiné à sama frère jeunes yi quoi, pour wax leen dans la vie il faut nga yeewu quoi, il faut nga taxaw, il faut nga pare mentalement pour nga mun si génn quoi. C'est ça, loolu mooy message bi: bañ a yaakaar si nit, bañ a xaar nit, bañ a tënk sa bopp quoi. Musique liberté la quoi. Amul fenn fu ñu bind que rap da nga war a metti, da nga war a sol tubéy bu ngand. Loolu amul si àdduna quoi. Musique la, dañuy def li nga xamante ne moom lañ sant.
Taxawaay bi ndaw yi war a am ci réew mi nekk léegi lu yiteel rappeur yi, tax ñiy woo kilifa yi ñu gën leen a taxawu, jàppale leen ci seen liggéey.
Di koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen itam mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Ndaya Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Okaya ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Hadj Assane Gueye.
Observateur xëyee làquk imam El Hadji Alioune Badara Ndao talaata ji ci hôpital bu Fann. Yéenekaay bi ne plan ak mbébét gu mag la baax ginnaaw jëm ci lépp luy yokk alxuraanul karim, daara yi, waaye wàllu dund askan wi ak mbay mi ca diwaanu Saloum. Googeeg mbébét, yéene bi nekkoon 13 milliards dem ca bindoon na ko plan boobee ci loxoy boppam ba jébbal ko Ligue des imams et oulémas Sénégal. Observateur ne maire Kaolack sax, Serigne Mboup, jotoon na caa barkeeloo 6 million ci projet boobee yaatu lool ñeel nin ko waxee diwaan ga, mbay mi, dund askan wi, waaye daara yi. Ci Observateur ba tey, kenn ci àndandoom imam Alioune Badara Ndao di ci xamle ne daanaka 6 weere ngi ñu seetlu ne yaram wa dafa sutante. Mu ne ci xutbay korité gi sax ñoom seetlu gi mooy jafe-jafe la ko yeggalee, waaye ba mu toogee 15 fan nag ñëwul juma la ñu xam ne jàmbaar tëdd na, donte ku ko masaa seete rek mu ne la tawat gu tuut la guy wees. Keneen ku ñu nëbbalu turam nekk ndooroon ak imam Alioune Badara Ndao ci kaso bi, di chauffeur ab taxi, ci seede yim ci def mooy ba ñu leen ne dañ leen di indil seen ab néeg, imam Alioune Badara Ndao ci njëlbeen tiitaange lañ ci amoon, ndax bu njëkk mu ne muy dégg wala Gis kenn ku ñu tuumaal wàllu terrorisme, waaye ba ñu defandoor ak moom diir la ñu xam ne kii nitu Yàlla la. Ba tey ak Observateur, kenn ci doomi imam Alioune Badara Ndao, Moustapha, di ci leeral ne ci jàngoro ji amul kenn ci njaboot gi ku d'accordoon ci ñu rawale ko réewum France. Gërëm na ñëpp, sant ñëpp, rawat na ñi taxawoon ngir amal ab cagnotte di koppar ngir a gunge. Waaye lañu bëgg rek ñoom njaboot gi di ko laaj mooy ñu sàmmal ko moom imam El Hadj Alioune Badara Ndao, sàmmal ko ndoonu li mu gënoon bëgg muy Alxuraanul Karim ak sunna. Source aané ku daan sàmm ak aar dëgg l'islam dem na. Ay du yem ci boppu borom. Coowal soxna si doon mucc Kédougou ca jaare fa faatu, Les Échos ne 6 fan yenu def garde à vue waa kër docteur tax nañu tëj bloc opératoire di bërëb ba ñuy opéré. 6 soxna yu doon mucc ñu rawale leen Tambacounda, ñett far wasin ca yoon wa, ñaari liir ya ñëwaale wunu bakkan, kenn ka ñu yóbbu réanimation. Taxul SAMES taxaw 3 fan grève la ñu dogal. Coow wala njuumte yi faral di am nag ci paje mi ak kër docteur ak na muy teere ji lu bari ci wàllu yoon. Enquête ne paaka ñaari boor la de, mun na saafara waaye mun na gaañ. Amadou Xomeni Camara, xam-xam ci wàllu yoon, ci yéenekaay bi di ci leeral rek ne docteur bi moom amul obligation de résultat, maanaam wareefam du am résultat léegi, waaye moom wareef la fa obligation bi ne mooy ci taxawu geeg jumtukaay. Rapport ordre des médecins nag bi ñuy def du luy tënk yoon. Mu ne yéenekaay bi di enquête ne am na nag ñuy jibalab xalaatu tribunal spécial, tribunal bu nu jagleel court waa kër docteur ni munu amee ci militaire yi. Bés bi Le Jour moom dem ba Kédougou, jàpp ne soxna yi foofee ñu révolté mer fépp, ñaaw lu ñu ne anam yañ leen di dalale ca l'hôpital yi. Soxna yi, kenn ci ñoom jëwriñ ji nu dénk wàllu jënd ak njaay, Assome Aminata Diatta. Direct News moom di xamal ne donte mu ngi artu yooni yoon commerçant yi, ba tey daa mel ya yëf yu amul saafara, faju ca dara ndax njëg yi taxawagul. Yénn kaay bi ne dem nañ fi ba dund sax kilo soble bi nu fi bayee 400, kilo ñebbe dem ba 320. Le Soleil mel ni ku gis moom ak wàññite yu xeeñ ñeel njëg yi, ndax ndajeem Conseil national de la consommation démb ci Ndakaaru ñu ne ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay ak PME xam ne nañu ne yëf yi ak dal dina ci am ba sax ci wàññite ñeel njëg yi. Syndicat yi ñoom di ko ñaan rek ngal ministère bi ñu yokk contrôle gi ci marché yi. Wàllu suuf, Libération mel ni ku yéemu ci sertem ak suuf sanu ko baaxee ci école économie appliquée. Yéene kaay bi ne lu yaa sëb 430 000 francs CFA weer wu ne ci 8600 mètre carré ci diggu xolu Mermoz ci Ndakaaru. SAES nag taxaw nañ jotu ñoom fas yéene amal xeex bi, donte seen jëwriñ ji nu dénk wàllu njàng mu kawe mi, Cheikh Oumar Anne, ci Vox Populi mu ngi ci leeral ne daray daara ja duñ ko feles lëf, benn promotion immobilière du fa am. Wàllu politique ak ndajewaatug njabootu libéral gi ci Vox Populi, Serigne Mbacké Ndiaye moom ancien porte-parole maître Abdoulaye Wade, gis-gisam mooy plate boo gis dafa laaj xorom. Ca fii nu toll njaboot gi ñëpp ñibbisi wala daanaka ñëpp ba mu des Abdoulaye Wade ak Karim Wade. Te mooy mel ni ku naan ko du yomb nag, ndax lu ñu diggee woon ne pacte ci Masalikul Jinaan 4 at ginnaaw si France daal di xideen ca bokkoon na ci juboo googee ñibbisi waatu Karim Wade. Yéen kaay bi njot nag ak taxawaayu mbootaay gi di Yeewi Wallu mu jur sorianto diggante maître Abdoulaye Wade ak président Sall. Ca bu boobaa Karim Wade ku maywul dina yàgg dowa.
Ndayan Lagos International, NC Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Hadj Assane Gueye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gën a fës: ñaari doomu réew Mali la ñu faat ca Medina Chérif, ma nga ca département bu Kolda. Am na benn doomu Sénégal bu jëlee ay gaañu gaañu yu métti ci xeex bi doxoon diggante ay nappkat yi rëbb ak yi rëbbkat. Càccum jën la ñu ne moo waral problème bi. Mbirum Doura Diallo, SAMES di xappatiwaat 3 fanu grève, tey la ñu koy tàmbali sax. Atte bu jaar yoon la ñu bëgg ñu atte seeni ñooñu ñu teg loxo ca Kédougou. Ministre de la Santé di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye mettit lu li xew, jàlle njaboot gi, waaye addu benn yoon ci kàddu yi borom këru Doura Diallo. Mbënd mi ci banlieue bu Dakar, cité Marine ca Kër Massar, ba tey ma ngay tëmb. Askan wa ne sonn nañu, plan Orsec la ñu bëgg ñu andil leen. SAES tànk yi mu taxawee mooy boycotté ndorteelu année universitaire bi. Li leen jotaleek nguur gi mooy suufas École supérieure d'économie appliquée bi ñu bëgg a jël jox ko benn privé te waxtaan amu ca, kenn waxu leen dara. Loole moo leen ci metti. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu ngi leen ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Ci kanam tuuti Hadj Assane Gueye.